Nga xam ne moom la ci yoonu murit di def, nga xam ne fépp fu mu am juma ak wala mu am fa daara wala ñu fay naafile, ña nga fay dundal weer wi. Yow it nga bokk ci ñi nga xam ne taxawaay yooyu da nga koy am, ñu bëggoon la bàyyi rek nga sànni ay kàddu ak guy mbind jumaa ji nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar moo la ko doon taxawaloo. Yaakaar naa ne naafile yi ñuy am ci weeru koor yi bokk na ci naafile yi fi gën a fés, ndax ci imaam ja fay jiite muy sëñ Jili. Ren lan ngeen fa programme? Ñu bàyyi la nga leeralal nu incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la seetaan ci weer wu tedd bi, di ndokkeel jullit ñëpp ci weer wu tedd bi nga xam ne weer la woo xam ne kenn ku nekk war na cee profité. Bu ñëwee kenn ku nekk war na cee profité, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu lépp, weer yi masoon di def lépp, ñëpp xam ne mbégteem, ñëpp xam suñu teeru, ñëpp xam suñu séentu. Bu yegsee itam, bu nekkee ak moom ba muy dem, buy dem mu wóor ko ne ñu ngi koy tàggu, di nga gis loo yëg ci moom ci tiis, ci loo xam ne yëgu ko, ndax loo xam ne njëlbeen bi ci yërmande la, digg ba njëggal la, mujj mooy def sa bopp ci sol ci nga war nga xam ne boo ko doon wax tey da nga naan mooy grâce. Buñ demee ba ñuy tey la Tabaski wala Korité, lañ jàppoon ca kaso ba, ñu ne kat président mu nga leen di baal ci koor kon leen ci lom. Kon nag loolu jullit bu nekk dañ ca war a profité. Daanaka même misaal nañ ko ci misaal yi àdduna bi, ndax yenn saa yi dañu naan boo dugalee 200 ci sa téléphone di nga am 10 000. Foofee nag lañ toll bon, foofee fa lañ toll. Kon nag ñëpp war koo bàyyi xel. Weeru koor mooy weeru alxuraan, kon ñëpp war koo bàyyi xel. Te alxuraan booy kalaam la, amul dara lu ko mën a wut ci kaw suuf tey ak ëllëg. Kon ñëpp war koo bàyyi xel. Waaye liñ ci war a gën a ñor nag ñun mooy taxawaay bi ci Sëñ Tuubaa am, nga xam ne kenn mësu koo natt. Taxawaay boobee nag àgg na ci fi nekk nii ñu bëri ci yoonu murid ñu ngi koy rey di ko dundal ci waxtu bu nekk. Comme ni nga ko waxee, guy mbind Yàlla dafa dogal ku ñuy wax Jëri Jóob moo fay jiite. Yàlla dimbali ko muy ab taalibe bi nit ku baax, ku yaru, ku man alxuraan, bëgg barab. Ndax am na nit ñu taxawoon pour jox ko lu takku ngir mu dem jiite ñoom, muy leen loolu ko def. Moom lii muy def suñu borom moom fii mu ko tàmbalee woon itam du fi jóge, ndax mënut a dem fu ko gën. Loolu nag muy ngor goo xam ne ñun ñëpp dana koo lebal. Te alxuraan ji ko Yàlla terale rek sax mën naa tax mu am jikko jooju. Kon moom itam sunu cant moom lañu koy tàmbalee. Sunu cant ko fu mu tàmbalee amul fu mu yem, di bàyyi ko di njabootu suñu baara yépp ak sëñ Xaadim Jóob moo nga xam ne ak sëñ bi Jaxate, ñoom ñi nga xam ne ñoom lay àndal sëñ. Démb nag bi nga xamee ni taxawu nañ premier jour, première naafila gi def nañ ko ba pare, sëñ Basiiru Coro dafa tàmbali wax ni dafa bëgg pénc bi saa bu ngoonee ñu daje fi jàng.
Sena wàññil ma loolu wax ci fii.
Dafa bëgg saa bu ngoonee ñu daje fi jàng, def waxtaan, seet benn conférencier wala diabétologue wala spécialiste ci dara rek mu di waxtaan gën a yee nit ñi. Bu ko ñaareel itam mooy buñ ko defee ba dog jot.
Bismillah sëñ bi, bismillah.
Yaa ngi dégg? Allo, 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 dafa leerut.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg sëñ bi, maa ngi lay dégg sëñ bi, maa ngi lay dégg sëñ Abdoulaye, sëñ Bara, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Waaw, kon moom maa ngi lay dégg de.
Waaw, maa ngi wax loolu.
Sëñ bi, maa ngi lay dégg.
Buñ ko defee ba dog jot, buñ defee ay waxtaan ba dog jot, au lieu dog jot rek ñu kenn ku nekk daw wut sa kër. Bu dog jotee daa wax ni lépp lu ko fa war dana ko def, ku fa dog fekk nga doge fa ba julli soog a ñibbi. Muy loo xam ne nag geste bu rafet boo xam ne ñëpp la ko defal itam. Maamam sëñ Baara la ko defal, maamam sëñ Tuubaa la ko defal, waaye ñëpp la ko defal, ñëpp tamit kontaan.
Te ànd ko
Wàññi ko rek.
Ñëpp kontaan ci te ànd koog moom.
Waaw, xam naa ko. Waaw, waaye da nga koy wàññi, da nga caa boole ay xasida ak lu ne nga tegal ay alxuraan yeeg yooyu bay. Waaw, maa ngi dégg. Waaw, baax na. Waaw, naar boobu du ko wax. Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Maa lay dégg bu baax.
Dégg nga li ma wax?
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko, dégg naa programme bi.
Waaw, programme bi noonu la tëddee.
Waaw.
Moom mu tëddee, bu ko defee ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi itam.
Waaw.
Daara, Yàlla dimbali na leen ba seeni daara gone ya fa mokkal ñooy jiite ca dëkk yooyu. Dëkk boo xam ne da ngaa bokk ci njabootu suñu daara rek te nekk fi, da nga am daara, sa daara xale ya fay jàng ñooy jiite ca, ñooy dem ca jumaa ja ca dëkk ba wala ñu dem ca jàkka ja ca dëkk ba, jóge ca daara ja dem ca jàkka ja, ñuy jiite par kenn ba keroo weer bi di jeex. Beneen ba ca topp mooy wàllu solidarité kër gi itam, wax dëgg Yàlla mi ngi koy def ci ni mu ko waree. Kenn ku ne ka nga tane yaa ngi jéem ci dimbali ko loo man. Te loolu bañ ko tàmbalee sax yàgg. Am na ci loo xam ne duñu jekki di ko wax naan diw nangam, diw nangam, diw nangam, ndax Yàlla moom gis na ko. Waaye xam naa ne daal wax dëgg Yàlla kër gi moom wàllu solidarité ñu ngi koy dox.
Waaw.
Ñu ngi jënd, ñu ngi dimbali nit ñi ci lu ñu lekk, ñu ngi dimbali nit ñi ci lu ñu naan, ñu ngi dimbali nit ñi ci faj, ñu ngi dimbali nit ñi.
Appeleur bi na ko indi fii.
Bu weeru koor wi ñëwee nag dafay rawati. Daa mel ni kii bi du jaar
Waaw, waaw. Sëñ bi. Sëñ bi.
Nañ bàyyi beneen émission. Waaw.
Waaw ya.
Dafa mel ni dafa leerul.
Waaw.
Waaw, beneen émission ñu jox ko wala nga enregistré ko kër ga teg.
Waaw, ma ne sëñ bi, programme yi ban heure lay tàmbali?
Buñ jullee takkusaan rek.
Ah, buñ jullee takkusaan.
Buñ jullee takkusaan rek tàmbali. Noonu lañ ko fas yéene def weer yëpp.
Ah. Yéen da ngeen di def bis bu nekk wala par àjjuma ngeen di def wala bis bu nekk ngeen am conférence?
Bis bu nekk, bu nekk am na njàng wala waxtaan. Tous les jours. Mooy njàng wala ñu woo ab waxtaankat mu waxtaan. Waxtaankat bi itam tëkkuwul ci ab ustaas kese lay doon. Mën naa nekk gendarmerie, mën naa nekk police, mën naa nekk docteur, mën naa nekk spécialiste ci diabète. Ab spécialiste daal la ñu wax koo xam ne lañ koy waxtaan loo lu mu xam. Waaw, loolu daal lañ ko fas yéene taxaw.
Nga xam ne fa ngeen di dogee tamit.
Waaw, fa la ñuy doge, bu dog jotee moom comme neex toog doge. Bu ko bëgg lépp dana ko ñëw incha allah.
Waaw. Sëñ bi, ku tudd loolu tamit tudd weeru koor, tudd bis bi nga xam ne moom la fi sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Abdou Lahad Baara jóge woon. Bis boobu ngeen koy fàttaliku, kañ la bis bi ak fan ngeen ci toll?
Bis bi mooy boo tey jii dellusee.
Alxamis ji.
Alxames tey jii bu dellusee.
Waaw.
Mooy daf fee jóge woon ci ñetti fan. Yàlla dogal ñu di ko màggal ci ñetti fan yi. Sëñ Sidi Muxtaar wax ne ñetti fan dafa xaw a diis. Ba pare day tombee ñuy soog a um rek nit ñi duñ tàmmagun koor. Mu ne kon nañ ko yóbbu ci juróom-ñetti fan bi, ci juróom-ñetteelu fan ba nga xam ne ca la ñu ko ñaanaloon, nañ ko ci yóbbu. Te bis bañ ko ñaanaloon di ko def ñaan. Ba pare dana fekk du doon bis bu diis, ba noppi dana fekk koor gi mu xaw a sori ba nit ñi tàmm. Loolu moo waral loon ñu gis ko ci juróom-ñetti fan. Mooy bis bu ñu umee rek saa bu dellusee. Kon alxames tey jii bu dellusee la màggal. Nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Jàng alxuraan, sikrullah, xasaayit ba jant du so, ñëpp dogoo ci kër gi. Buñ dogoo ba noppi ñu ñaanal la. Xaadim Jawe dana fa jàng ak jàngkat yu bari. Waaye xaadim daal mooy ki gën a wér nii. Moom saa bu bis bi ñëwee dana fa jàng bañ ñu ko doy ci bëccëg bi wala guddi bi, heure bu ñu neexee dana fa jàng bañ ñu ko doy. Loolu moom itam ñu di ko sant loolu bu baax a baax ak taxawaayam ci noonu ak yëg gi nga xam ne am na. Conférence bi itam teew dana
Bis bi sëñ Abdou Lahad, mën nga noo fàttali dara ci ay jikkoom ak aw meloom ak nekkin wi nga xam ne tax na nit ñi waxtu nekk yaa ngi gis ñuy tudd sëñ Abdou Lahad, ba yaa ngi may wax ne ma doomi sëñ Tuubaa yi, sëñ Baara, sëñ Abdou Khadir wala Kenn da daan wax ne su ma nammee sëñ Baara wala bëgg fàttaliku damay woo sëñ Abdou Lahat, wala mën nga noo dellu sil ci témoignage yooyu ak digganteem ak sëñ Abdou Lahat mi nga ko tuddee, nga xam dañuy wax ne magantewul lu bari, lan moo tax sëñ Baara tuddee ko ko?
Sëriñ si moo ma wax ne ma sëñ Baara bi nga xamee ne dégg na sëñ Abdou Lahad gane àdduna, mu dégg sëñ Touba wax li mu wax sëñ Abdou Lahad, dafa wax ni mayuma nit mu jëkk ma koo tuddee. Waaw, loolu la jëkk a wax, Yàlla far ko ca itam nag. Waaw, sëñ Abdou Lahad itam nekkoon nit koo xam ne moom nekkoon nit koo xam ne noonu la déggoo woon ak sëñ Abdou Lahad te ragal ko lool nag, ndax ñoom dañu ragal seen wute na ñoom ñun ñi mu ragal ko lool ci fànn yëpp. Ba tax na ñi nga xam ne dañ leen di tudde nit, ñu am ci moom accès di ko laaj lu ne, di fa jëlee lu ne, moom musta bokk ci loolu ngir cër bu mu ko jox ngir sëñ Tuubaa. Nekkoon itam nit ko nga xam ne ku Yàlla mayoon ijaaba la. Du man sax maa koy wax, waaye koo xam ne ba nga fi jógee léegi daanaka sa 40 at lee mu mat, te tey jii koo nuyu ni ko diw mooy sama wajur rek, mu xoolaat la ci kaw ba ci suuf. Loolu jëf moo koy maye, yoo xam ne borom da koy jëf bàyyi. Ak te tabe ga itam ak dimbalee ga ak yërëme ga ak woyof ga soo ko takkoon weesu na ko. Ndax bi mu fi jógee daanaka mën naa wax ne donn wuñ ko ay daal ngir wormaal dëkk bi. Yére boo ko masaan fóotal, boo ko gomee def la nga cee def yëpp ba mu ne jàng, nga xam ne mooy li suñu classe bi mooy li ñu bëgg, moom day wutum ndox sotti ko ca boxam ko ba mu boxam mu soog ko. Waaw, ijaaba gi ijaaba am gi ijaaba nag moom foo ko teg ko weesu na ko. Par exemple bu nit masaan dem kaso nii wala dara, mën na def ñett yu bokk. Nit dañuy ñëw ñu ni ko diwa nga kaso, mu joxe dara ñu nañ ko def ca ngegenaay. Ñu ni diwa nga kaso, mu ne ñu jox ko dara ñu nañ ko def ca lekk. Ñu ni diwa nga kaso, mu ne lii na ngeen ko takk foo xam ne ngelaw li da koy coow ak yu bari. Moom daal mbiram neexut a wax, surtout ku mel ne man nag mënut a toog di ko wax. Waaw, bi ci mujj rek nga xam ne débat bu toll noonu. Jóge kër ñi kay ñëw na ci Sëñ Abdou Lahad ba jóge fa. Bi mu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad ba jóge fa, ñëw guy mbind fekk Sëñ Abdou Lahad yónnee ñu nañ ko dem yoonu Kaolack, debuñu ko, fekk booba mi ngi guy mbind. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi ci mbedd bi, daa di wàcc jëm ca kër ga. Dugg laaj sëñ bi, ngeen ko romb nga ko ci mbedd. Mu dëpp fekk sëñ bi ci mbedd mi, daal di nuyoo sëñ bi 2 million. Toog fa waxtaan ak moom, ne ko nag ba may dem Guinée, ba may dem Sayr tollu Guinée fa lan gisee woon, ma ne la damaa bëgg nga ñaaral ma lii may liggéeyante ci Sahel ak réew yi ma jëm yëpp, Yàlla defal ma ko. Njuga ni ko maa ngi sol fil bouton bu ñuul jiital lu weex, nga ne ma summil mbubb mi ci kaw jox ma, summi mbubb ma jox. Ba ma demee Yàlla dogal dama bëggoon ma ko. Ginnaaw bi nag jënd naa fi oto joxe ci sëriñ si Tuubaa, jënd naa fi dugub, jënd lu nekk def naa ko fi, waaye nag Yàlla dogalut woon ba ma mën a ba ma fekk boo nag ba sëñ Abdou Lahad ko doon jëkk gane ji. Mu dem ca ngan ga, sëñ Abdou Lahad woo ko ca nganuk Dakar, mu dem ci ba njuga di nuyoo ba egsi ci moom la ko wax ne ko danaa fa ñëw. Bu mu fa ñëwee noonu yi nag bay dem daal di koy wax ni ko na nga defar say plan, dinaa del si ci semaine bi, bu ma ñëwee loo bëgg ci kër gi ma tabaxal la ko, wata boo bëggee ma jënd. Daal di tàggoo dem. Ba mu demee, xaalis ba mu joxoon sëñ bi, boo dem ko jaar te mbedd may dem, sëñ bi doon woote di ko joxe ba xaalis bi jeex. Ba xaalis ba jeexee mu ñu dugg ca kër ga, dañu reer ba pare, ma ne ko waaw, man de damaa bëggoon plan yi nga xam ne Njuga doon na ko wax, ñu wuti ko Dakar, bu ñëwaatee fekk ko. Ci marax laa la wax de, avant ñuy reer, bi ñu ci léegi avant ñuy reer, mu ne ma Seex jarul wut plan, kooku duñ gisewaat tant que muy mujj la doon ndox, duñ gisewaat. Yàlla dogal ca fajar ga marax jëm waxee loolu, jëm ñëwee guy mbil dem sëñ bi wax loolu, ca fajar ga lañ ko tàggee yoon ko.
Waaw.
Loolu moom du ma wax kenn ma wax, man du ma wax kenn ma nettali wala kenn ma wax, man damaa
Yaa ko fekke.
Waaw, man damaa fekke. Joxe na dépense.
Waaw.
Ko aw ca yoonu marché mu tablu ko. Booba raay baa ngi ci ginnaaw ko sëñ Jatra, booba raay bi fi la jaar. Ñu dabi soxna sa ca gannaaw raay bi, mu dikk ku doon laaj mu jox ko ko, ni ko yéen dem leen toog ci munta muñ te mën ngeen a muñ. Loolu ci sama kanam. Tool yaa mu am itam.
Waaw.
Ba mu koy wut, xam na ne mënu koo jariñoo, waaye ak njabootam. Ak njabootam danañ ko soxla boo liggéey, moom xam na loolu.
Mooy tool yan? Njogomaay.
Mooy Touba Waja. Déedéet, bokkatul Njogomaay, yaay 7 kilomètre la yoo xam ne am na këyit yoo xam ne moom moo ko wutal boppam. Maa ngi fay def, maa ngi fay, ñu ngi fay def jumaa fi mu doon nii sax. Daar yi ña ngi fay def yëpp daal, ña ngi fay tabax jumaa benn. Ma nga ca ginnaawu Thiel, 14 kilomètres la Thiel, la tool yi sëñ Cheikh Abdou Khadir.
Waaw, Thiel, Thiel.
Dama ak si ci armée yi nii pour ñuy wàcc ci doon bi, waaye xam naa balaa bu beneen émission bu amaatee da nga may woo mu gën a yaatu.
Waaw.
Fekk ma résumé dana bari ma gën
Incha Allah. Yow kay sëñ bi.
Waaw, balaa wala
Sun plateau yi ma ne.
Waaw.
Sun plateau yi kay da nga nu ci waroon a jagleel benn rek boo xam ne da ngay ñëw ba ci kër gi rek, nga xam ne direct lay doon rek.
Ah, da ngay fexe ñu def ko balaa màggal gi, comme ça mu daw tamit.
Ah.
Waaw, da ngay fexe ñu def ko balaa màggal gi mu daw tamit.
Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, loolu kay mën naa nekk.
Boo jàppee bés rek ma koy wax.
Baax na, incha Allah. Kon dinaa jàpp bis woola, incha Allah. Ñu ngi lay sant sëñ bi. Yaa ngi doon am koy tàggee koo xamante ni da nga wax ne dafa mel ni da nga doon wax dafa wàcc liggéey.
Waaw.
Waaw, bu fekkee mën nga koo tàggee baax na, nit ñi xamaale ko, yëgaale xabaar bi. Su fekkee tamit xañ na waaw.
Modou Fall moo nekkoon ci woon nag sëñ Abdou Lahad sëñ.
Kañ la génn àdduna?
Ah.
Ma ne kañ la wàcc liggéey?
France la génn àdduna barki démb. Après ñu andi ko tey noonu ñu jaar meer yi di ko indi. Ku ñuy wax Mame Ma Fall.
Waaw.
Baara yu mag yi moo juróon Baara Fall, Baara Fall moo jur ko. Moom mi faatu tey jii, ndey sama soxna ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo ngi nii ci armée bi di ko fi suba ci 11 heures te la ñu koy rob, saraxal ko ci àjjuma ji ca Mbàkke.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi la koy jaale kon bu baax. Ñu ngi la koy jaale, di la sant bu baax a baax itam ci disponible bi ak yow, suñ diggante ak yow. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ba nga jàppee ba léegi cofoo bàyyiwoo, te yaa ngi nuy jàpp rek, te jëmmi sëriñ bi rek a tax nga jàpp nu, jàpp gi nga nu xër ci ñun. Li nga njort ci ñun mu di ak taalibe, Yàlla nanu ko Yàlla defal, dara bañ ñoo yàq. Yow it li nu njort ci yow, jàpp ko ci yow mu di ak cëriñ, Yàlla na nu sunu borom di dëgëral yaakaar ji, di nu gën a firndeel, ndax bokk na ci jàpp gën la jàpp ñeme dëgg ak nangu dëgg. Loolu moom sa jikko la, ñëpp la ko xameel. Ñu ngi lay sant bu baax, di la wax ñi nga ànd ak yow bis bi, incha Allahu rabbi, bisub sëñ Abdou Lahad Baara bi. Xam naa lu ngeen ci def ci xeetu yëgle rek, incha Allah bu ngeen nu wooyee rek. Émission bi moom xam naa ne bu soobee Yàlla boo kiyee rek ñu daal di ci coordonné, lu weesu suba rek ñu daal di ci coordonné, incha Allah. Waaw, baax na, baax na, incha Allah. Baax na, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ki nu doon àndal noonu mooy sëriñ Cheikh Bara Lahad. Moom moo nekkoon ci wetu sëñ Sidi Mokhtar, doon ko jàppale, di ko demal fu bare bare ci dëkk yi, rawatina ci bérébu kilifa diine yi mu ko fa daan demal. Sëñ Muntaxa mi tamit yan boobu la ko yanoon sax, la ko yanaat wala mu dolliwaat ci leneen sax. Yàlla na ko attan te àgg ak moom. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam naa mbokk yi ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy daal di yëkkati jataay bi rek, bu ko defee joxaat leen daje. Xam naa dañoo nekk ci phase test nag, gis ngeen diggante beeg kii yeeg yi yëpp, waaye incha Allah xañ na fii ak suba dina bari lu ci réglé wu, ndax xam naa ne boo nekkee ci phase test di nga xam problème yi lay yóbbee yenn yi. Xam ngeen ne bi sëñ bi jokkoo déggoo bi neexul lool, waaye incha Allah loolu xañ na dinañ ko réglé. Bu ko defee waxtu wi dinañ leen ciy defal ay jataay. Dañuy bañ a wax ne bis sàngam bis sàngam, waaye jàpp naa ne bis yu bari dinañ.